Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am benn vidéo, benn xale bu ñu leen bëgg a tegal. Nañ ko déglu mu xool.
Ci Serigne Touba laa gëmee ne képp kuy wër ab ségrégation bu mag, jàppale Yàlla suñu borom. Yàlla moo dàq ségré ci àddina. Waaye xoolal li mu defal Serigne Touba. Bu ñu fenut, nangu dëkk, nangu dogal, xam ne Yàlla dafa defal Serigne Touba ségrégation. Wallahi lancimi, loolu teg nañ suñu bët ñun ñëpp. Da koo defal ségrégation lu mu defalul kenn. Xam nga Yàlla moom, dayo bu ne nit am na ko ci moom, dayo bu ne yonente am na ko ci moom, waaye dayo kaay dëkk ak man, bul ma ñaanati dara, loo bëggati waxal ma def. Loolu kenn rek la ko defal ci kaw suuf, muy Xaadimu Rasul. Man ngi mindeef, ndax dane ko yaa jaari, yow sama dëkkaale nga, bul ma ñaanati dara, ndax xasaa inuhu wa maa nunasiluhu illa bi xadri maalum ci Alxuraan. Sëñ Tuubaa, suñ borom ne ko xasaa inu rabbi futihat. Sëñ Tuubaa ne xasaa inu rabbi futihat lii li xayri asa dunya wa uxra wa barsaq. Suñ borom jox na ma caabi magasin boromam, caabi magasinam ya moom suñu borom. Waaw, ma ne suñu borom comme jox caabi magasin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, xam naa balaa moo sori, liñ koy wax moom mooy que ne li ngay wax dara du si dëgg. Su ko keneen waxee du dëgg, yow boo ko waxee du dëgg. Yàlla subhanahu wa taala, magasinam yi moom moo ko garde, moom moo ko yore, te Yàlla dëkkut ak kenn.
Ay caabi magasin suñ borom, suñ borom yëkkati ko jox la ko. Ségrégation foofu la tàmbalee. Ba pare ne ko Ahmadou, bul ma ñaanati dara, del wax wàccal defal ma def. Moo tax bayitam yu bari: wàccal midaadi fawqa kulli maa i barakatan kamatari samaay, wàccal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi, wàccal saqirana yuwaqirul kabir, wàccal kabirana yuxinul saqir, wàccal qulubana ala tawaadudi bila tanasuin wala taasuri wala taxaasumin wala tadaaburin wala tabaaxurin wala tanaafurin xatta nasira muslimina xaasin, wàccal muminina fil uda wal muminat suma fihim xada. Sëriñ bi, li ko Yàlla defal, defalu ko ku Yàlla bind ci àddina. Billahi, li ségrégation moom kenn mësu ko.
Man damay wax ne billaahi wallaahi, li ngay wax dara du ci dëgg. Wallaahi alazim, dara du ci dëgg. Beneen bi, yéen lii moom mooy pas-pasu kéeféer bi nga xamante da ngeen ko yor. Léeg-léeg bu ñuy wax ak nit ñi ci groupe WhatsApp yi, bu ñu leen waxee ne leen sëriñ bi dafa bind wajial, te yéen da ngeen koy firee comme ni nga ko firee nii, mooy Yàlla defal na ko. Te bu dee ñi nekk ci groupe WhatsApp yi dañuy tappale, dañuy wax naan non, moom ñaan la ci jublu, wajial yi muy wax yooyu yëpp ñaan la ci jublu. Kon moo lay wan ne yéen moom yéen a ngi noonu rek. Moo tax waxu sufiyanke moom jarul sax dóor sa doom, parce que lim lay wax naan la sëriñ bi dafa doon ñaan Yàlla, gëmu ko. Li mu gëm moom mooy li kiy wax, mooy que ne li mu wax ay wajial mooy dafa jàpp ne que ne Yàlla defal na ko, te loolu lépp amul. Te gis nga nit ki, li gën a yomb moom mooy leen, moom mooy nga am aafiya sa biir réew, waaye moom amul woon aafiya ci biir réewam. Yow koo xamante ni fu nekk la la tubaab bi jóbbu, fu nekk lañ lay yóbbu, yaa ngi dégg, yow ba ñuy wax sax ci résidence surveillée nga génne àdduna. Léegi après ñuy wax naan defal nañ la lii, magasin Yàlla yow yaa ko yore rek yu demee noonu. Magasin Yàlla yi xanaa liberté bokku ci? Liberté ci la bokkoon, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo wax ne lépp am na ci ay magasin. Waaye léegi kon liberté boobu noonu lan moo tax moom amu ko, bu fekkee ne Yàlla moom moo ko jox magasin bi? Loolu lépp waxi kasaw kasaw la. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Gis nga ndaw ñu mel nii nag, dama leen yërëm, vraiment dama leen yërëm, ndax gis nga ko, nee nañ ma won ma say ndawu tey, ma wan la say magu ëllëg. Mi nga bu fekkee ne ñu mel nii ñoom ñoo nar a nekk suñuy magu ëllëg, wallahi xamuñu fan lañ jëm ci réew mi.